Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak Solo Média, ni ñu ko baaxoo di lundi au vendredi ci seen émission Solo Matinale. El Hadj Ahmed Aïdara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadj Mansour, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu Fatou Abdou Ndiaye Fall, di nuyu tamit suñu techniciens yi ak suñu internautes yeeg ñi ñuy déglu tamit ci rajo bi.
Adja Fatou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadj Mansour, nuyu aussi El Hadj Ahmed. Nuyu ñi ñuy déglu mais également duñu seetaan.
Alors ñu doore ko ci yéenekaay bi di Le Quotidien, dellu sot na ci Sénégal ak FMI. Xëy na ñu ngi dëgmal benn accord de dette boo xamante ni bii xëy na mu ngi noonu le ca Washington. Yéenekaay bi itam waxaat na beneen policier ginnaaw barki démb itam am na beneen policier bu faatu ci accident ci Ila Touba. Am na beneen yéene ba tey ci yéenekaay bi itam dellu soit na ci braquage bu amoon ci boutique ay chinois. Am na itam benn ancien policier ak un journaliste yoo xam ne ñu nga ca deal ba.
Ñu nga ca biir deal ba, Alaaji. Solo Quotidien ñëw ak ñun ci Sénégal ak FMI bi nga xam dem na nag, ñoom daal ñu ngi ci waxtaan bu juboo daal ci lu jëm ci wàllum yokkute geeg bor bi, Alaaji, comme ni nga ko waxee kon foofee ca Amérique. Ca loolee nag la ñu nekk autoroute Ila Touba. Accident amati na ginnaaw bu Mariama Niass bi barki démb, ab policier nag daal dinay faatuwaat ci l'accident bi, comme ni nga ko waxee nag. Braquage boobu kon ca chinois yi, Alaaji, magasin bi nag fii nii la nekk ci centenaire bi. Koo xam ne policier la woon ak benn journaliste nag ñoo nga ca digg sàcc ga. Sàcc googee nga xam ne nag mu ngi toll ci 70. Waaw, chinois yi itam, Alaaji, am nañ xaalis.
Ah, ay conteneur la ñuy indi, Alaaji, conteneur 70 million du ci dara.
Loolu ah, mais 70 million foofu ci biir bitig yi.
Du ci dara ci li ñuy indi ci marché. Ay conteneur la ñuy indi, conteneur loolu du ci dara.
Ah, ñëw ci gars yi daal, xam naa daal dañuy dencaale xaalis fi ñuy fanaan ak yëpp daal.
Conteneur loolu du ci dara, Alaaji.
Tere nañ ko ba tey de, waaye nit ñi moom dañuy continuer di ko def rek.
Conteneur loolu du ci dara, mën ngaa xëy jaay 70 millions après.
Ah.
Waaye man de, dëgg dëgg dëgg, man damaa xam journaliste bi, police bi, ni ñu mën a bokkee ay deal yu ñu teg ñoom ba mën a àndandoo dem sàcc boutique chinois bii. Man loolu mooy sama problème ak ñoom.
Mais nan la ñu sàccee braquage, Alaaji, ci taskatu xabaar? Xanaa dafa njëkk a dem filmer bunt yeeg yooyu, moom moo leen jox vidéo yeeg, dafa leen image ak informé leen.
Police bi jiite opération bi.
Waaw, ex policier. Pout Jag nag moom, Alaaji, Pout Jag. Benn dëkk la, benn père de famille daal la ñu fa gis nag mu takk boppam ca garab. Waaw, loolee nag nekk loo xam ne itam lu doy waar. Am na beneen jeune sénégalais boo xam ne 16 ans la am, moom it ca Angleterre, dañu koo jam, maanaam poignardé ko ba mu daal di kon faatu.
Oh.
En tout cas daal, lii di journal bii di Solo, loolu daal, Alaaji, moom la ñu yeggee tey. Laa si yéene kaay ñëw ak ñun ci maître Bamba Cissé mi nga xam ne lu ñu doon def benn def na ko ñaar ci lu jëm nag ci wàllum organisation Médina Gounass Daaka 2026 bi. Moom journal bi daal loolee la ñu daal di kon yeggee. Ndakaaru nag fi mu nekk nii am na confiance lool. Bu ñu sukkandikoo, Alaaji, ci Source A ci lu jëm nag ci wàllum ak waa FMI. Waaye Les Échos moom nee na fi mu ne nii waa FMI day faatu. Ay kii rek la ñuy dóor, ay calmant.
Ay calmant.
Waaw, ay somnifère daal la ñuy dóor. Man daal suñ diggante daal ak FMI daal, Alaaji, li ñuy ñaan Yàlla daal mooy Yàlla nañu Yàlla suturaal rek ba ñu mujj dem ba moom suñu bopp daal, Alaaji.
Ba nga xam dootuñu leen soxlaal.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Lii daal la ñuy ñaan Yàlla, parce que dama xam ne këll-këlle gi ñu nekkee ak tubaab yii. Fatou, da nga jàpp ne lii moom ay calmant la wala yaakaar mën na am?
En tout cas, parfois je me pose la question, jaabante bu sunu ay autorité di jaabante di daje ak la directrice générale du Fonds monétaire international. Mais xëy na yow li nga mën ci boo amee recul bokkul ak ki nga xam ne il est au cœur te moom la ñuy demander ay comptes. Moom il est obligé aujourd'hui de négocier, de parler avec le Fonds monétaire international, parce que programme la boo xamante ne àdduna wërngal këpp moo tax ñu teg ko fi. Mais heureusement que dem bi ñuy dem di daje ak ñoom taxul Sénégal également toog croiser ay bras di leen xaar, parce que su fekkoon ne Sénégal toog na boobu ak léegi di leen xaar, kon li nga xamante ne de génnee nañ ko fi yëpp duñ ko fi def. Bërki démb yàggul la ñu daal di am Daanaka ci li nga xam ne mooy marché des titres de l'UEMOA, lu toll ci 148 milliards 600 millions de francs CFA. Loolu nag li muy wane moom mooy le Sénégal am na yeneen i bërëb ak yeneen i yoon pax, maanaam am na ay paxam. Li naan mag mu ne xam nga ni ngay tojee sa bopp jën. Sénégal am na ay pax yoo xamante ne mi ngi koy wut yeneen alternative en l'absence du Fonds monétaire international pour mën a am loo xam ne dina ko dugal ci gafaam, parce que réew mënu ñàkk mu leb. Na nga fexe ba yow li ngay leb, taux bi nga koy lebee na nekk taux boo xam te dina raisonnable, mais également leb bi ngay leb na fekk mu nekk de manière intelligente ba nga xam ne di nga am foo koy dugal. Boo lebee barki dem 148 milliards 600 millions ci titre des marchés de l'UEMOA, ñaar lay wan Sénégal. Mooy Sénégal am na la confiance déjà ci ñi nga xam ne mooy les investisseurs, terewul ba tey ñi ngi bàyyi Sénégal xel. Beneen bi mooy Sénégal am na lu solide loo xam ne téye na ko ci li nga xam ne mooy wàllu koomam. Moom moo tax ñu lay lebal, parce que nit ki bu la lebalee xalaat na doo ko fay, du la lebal. Nit ki bu la lebalee xalaat na sa dëkk kat dafa insécure, du la lebal. Nit ki bu la lebalee xalaat na yow mii ëllëg mën na am jafe-jafe, du la lebal. Donc si les gens ont confiance en toi, ça déjà c'est important. Beneen bi, pour man, xaw ma ban dëkk moo wanul Fonds monétaire international fulla ak fayda, mais Sénégal bokk ci, parce que yalwaaniwul, maanaam kemandewul, sukkul, flanchewul, et il continue aujourd'hui à faire de telle sorte que ne les salaires sont payés. Réew mi nërmeeluwul nag, naam jafe na ci wàllu koom, et que quand même on tient toujours li nga xamante ne moom mooy maanaam le haut du pavé, et ça c'est important ci jamono ji. Léegi nag su fekkee daje nañu, muy les ministres économie ak finance ak directrice bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu Fonds monétaire international, ci ndaje mi également Sénégal da ngay jàpp ne ba tey li nga xamante ne moom mi ngi koy daw mooy restructuration ci wàllu bor, ba tey nanguwu ko. Beneen bi aussi, xëy na ni ñu ko waxee dinañu ko defee moom, mooy programme boo xamante ne nekk atum 2026 ak 2027, comme ni ko journal bi bindee, boo xamante ne xëy na mën nañ cee gis njariñ ci waxtaan boo xam ne dinañ ko ci def. Mais lu mu ciy mënti doon, fekkoon nañu ci, et ça c'est important. Fekkoon na Sénégal di lever ay fonds, fekkoon na Sénégal di am ay bor yoo xamante ne mi ngi dugg si moom, fekkoon na Sénégal xool moom naka lay fexee ba réewam du nërmeelu. Maintenant, sur le plan macroéconomique, c'est normal que le Fonds monétaire international fexe nu mu jàppalee Sénégal, mais jàppale boobu ak këll-këllee boobu ñuy def, Mansour, moi je pense que ne le Sénégal am tey mën na vanté wu ci dignité bi mu am, fierté bi mu am, ba melul ne kuy saraxu le Fonds monétaire international. Quand il y a une rencontre nag, il faut y aller discuter naka ngeen di fexe ba la discussion nekk lu productive, lu amal njariñ Sénégal. Bu ñu indee xayrun, waaye bu ñu indiwul ñu ngi dund, waaw.
Alaaji, nëgën si daaw, question bi, nëgën si daaw dañu waxoon ni Sénégal bokk na mooy pays Afrique bi gën a endetté, mais rapport bi nga xam ne FMI génnoon na ko bëgg démb, dafay ne Sénégal sax fii gi réewu ci Égypte la ñu gis mu nekk ca kaw yeneen réew comme Côte d'Ivoire. Dafay wane ni kon xëy na méthode bi Sénégal jël, comme ni ko Cheikh Diba waxee woon, méthode la boo xam ne même am na réew africain sax yu ko bëgg a jël, te loolu dafay wane moom gi ñu moom suñu bopp ba FMI du ñu xoj ci baat di ñu def loolu ko neex.
Xanaa xamoo, Alaaji, yenn saa yi nit nekk cim xat-xat wala réew nekk cim xat-xat, ndekete xat-xat woowu mooy buntu tawféex wa.
Bien sûr.
Alaaji, est-ce que yëg nga ne ñu baree baree bari ci corona bi fa la ñuy jaaree am indépendance? Chaque jour ma ne la indépendance nekkul yorub drapeau ak hymne national ñu ne la moom nga sa bopp. Nii ñu doxalee suñ diggante ak FMI, mandargaal na ne même bu dee dañoo jàpp ne am na 300 milliards wala 600 milliards yu waroon a dugg te duggut, mu nekk genre malheur entre guillemets. Ñun de moom sa waay xaalis dugg. Maanaam Alaaji, léeg-léeg mbir day am, mais nit ki ci boppam, même ci suñu dund nii, léeg-léeg nga nekk ci wenn xat-xat woo xamante ni heure bii daaw amoon naa nangam, dama koo leboon, mais kooku ma leboon fay naa ko de, mais ren ba ma fa demee di ko lebi dane moom yorut. Alaaji, nga nekk ci waajtaayu tabaski, diw di def ay leb, diw di def ay leb, diw di def ay leb yu dul jeex. Fàtte ne tabaski bi, Alaaji, le 6 la, le 7 day am, le 8 day am. Léeg-léeg sax ñu wax la ko de, ne la sa waay bàyyi leen xel, tabaski bi altine la de, talaata day am, àllarba day am. Balaa ngaa xam ne yow àllarba day am, àllarba ba jot, alxamis ba jot. Dégg nga loolu, Alaaji?
Waaw.
Bor yoo xamante ni topp la am koo xam ne dala ko doon wax deful benn bor. Bu boobaa ngay xam ne ndekete yu mel nii sax nit mën na cee jaare defaru. Corona bi lan moo xewoon? Ñu bëree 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 bëree, Alaaji, dañoo tëjoon seenug askan.
Maanaam doon jéem loo xam ni en temps normal mënuñu ko. Mais bi corona bi jeexee, dañ cee profité waale sax continuer. Mel na ne ab tuxkat ak weeru koor. Diw nee na mënul bàyyi cigarette, mënul bàyyi cigarette ba koor gi dugg. Ndekete moom mën na toog 6 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon du tox. Mu dog daal di koy jéngu. Am ñoo xam ne fa la ñuy jaaree faf bàyyi sax, faf tox nag faf. Suñu diggante ak FMI aussi, man de njàngat googu dong faatu moom laa ci def.
Bien sûr.
Li nga expliqué léegi. Yàlla suturaal nañu dëkk bi ak lu mu miti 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 miti. Toogaguñ ñu ne fonctionnaire yi kat toog nañu 3 weer fayeeku. Toogaguñ kat ñu ne yëg ngeen ne hôpitaux yi ci dëkk bi yëpp dañ leen di tëj parce que amatuñu ay garab te médecins yi fayatuñ leen, ñëpp toog nañ seen kër. Toogatuñ kat ñu ne carburant moo amul ci réew mi, moo tax oto yëpp particulier yeeg Dakar Dem Dikk yeeg ñi ne ci privé beeg ñëpp a gaare ndax FMI ñëwut.
Si si.
Wala entreprise yi bépp jafe-jafe muñ mënte am tam dañ naan rek est-ce que guerre ba nekk ca Proche-Orient du def du wàcc fii ci réew mi répercussion bari. Mais quant à entreprise yëpp tëj nañ parce que FMI ñëwuñu. Li ñu doon wax léegi nii ci bor bi ne tëj bitik, restructuration, nguur gi toog di résister parce que FMI ñëwul. FMI ñëwul, FMI alaaji bi FMI ñëwul, lan moo xew? Lan lañ doon def ci faatu te defuñu ko?
Gisuma ko de, amul de.
Maanaam loo xam ni Sénégal yëpp xam nañ ne FMI ñàkk ñëw bi mu ñàkk ñëw, loolu moom moo tax. Alaaji, ba ñun tabaski wuñu, korité wuñu, fajuwuñu, lekkuñu, naanuñu, et cetera, amut. Léegi nag moo tax man day man état nag moom ak ni muy fonctionner. État ak ni muy fonctionner, dëkk moom ala kulli alin da ngay leb. Dëkk ak leb ñoom ñoo ànd. Mais FMI daal bëgg ko jël rek, bëgg ko def suñu yaakaar àddina ak alaaxira. Ak li ñu dund ak moom nii ci 2 at yi bi ñuy jëlee nguur gi ak léegi. Man day yaakaar naa ne moom saa yi vraiment.
Am na benn point.
Non, non, da nga naan.
Da nga doon daaneel.
C'est-à-dire pour un mandat de 5 ans, le Fonds monétaire international ne décaisse pas alors que def nga 2 ans. Te yaa ngi tenir boobu ba tey. Ça veut dire que ne yow 3 at yi la dese, le Fonds monétaire international bu ñëwoon baax na, moo gën. Waaye bu ñëwul tamit mënu laa tax mënu laa tee dund.
tee
Et ça aussi ñu bàyyi xel ne këll-këll léegi déjà yow ñëw nga, def nga enquête pendant une période buy xaw a yàgg pour xam ba xam niñ la wax ci bor bi dëgg la. Est-ce que réellement on parle de dette cachée? Nga ñëw yow ci sa bopp aux États-Unis, yow yaa confirmé la dette cachée ba jàpp na sax le Sénégal dafa am génie, parce que comment se fait-il que mu génn ci situation bi ak comment une dette pouvait être cachée à ce point? Nga waxal ko sa bopp, nga xam réew moomu, nga xam ne réew moomu kon war na jànkonte ay jafe-jafe yoo xamante ne ceux qui ont hérité de ce régime aujourd'hui n'en sont absolument pour rien. Mais Mansour, amoo benn yërmande, amoo benn xool boo mën a xool réew moomu pour jàpp ne lii kat ce sont des fonds yoo xam ne war naan ko mën a jox pour que ñu mën a doxal. Après nga këll-këlle leen ba ñu yegg si 2026 déjà, ba trimestre bu njëkk bi jeex, après ngeen dajewaat. Maanaam Sénégal, c'est vrai que li ma wax tout à l'heure, nous sommes un État et un État souvent warul tëj ay buntam, warul bouder également, mais dafay am nag ay alternatives yeneen yoo xam te ne foofu lay tënkoo. Ci alternative yooyu bokk na ci déjà diaspora bond boo xam ne taxawal nañ ko, bokk na ci barki Demba Ndiaye loo xamante ne levé nañu ko, naam indi na coow avec la commission d'enquête parlementaire initiée par les députés, 8 milliards, initiée par les députés yi nga xam ne moom mooy de l'opposition, yoo xamante ne ñoom def nañu ko, mais terewul Sénégal moom levé na ko. Beneen bi encore yàggul, Sénégal levé na 148 milliards 600 millions de francs CFA, marché des titres de l'UEMOA. Kon moom toogul tëdd rek di nelaw di xaar le Fonds monétaire international. J'avais dit ici que ne Sénégal lii nii bu ko réussir ba 2029, cas d'école lay doon pour tous les pays africains yi nga xamante ne le Fonds monétaire international di këll-këlle. Moo tax à chaque fois que le Sénégal fait un pas vers aujourd'hui d'autres marchés africains wala mu dem dans le monde arabe, da ngay gis ne le Fonds monétaire international day mel ne kuy dabuwaat ñëwaat pour organiser encore des rencontres, comme si pour tirer les choses en longueur, tout en sachant que tôt ou tard il va décaisser. Mais justement dañuy bëgg a këyitloo nos autorités. Man nag je sais pas qu'est-ce qui se passe entre le Fonds monétaire international et nos autorités actuelles. Ça aussi, c'est une question que l'on peut poser. Pourquoi ça tire en longueur pour que ñoom ñu war a mën a décaisser suñu réew?
Li ñu leen di imposer rek.
Te leen imposer.
Ñu njëkk ñi la ñu doon nangu, la ñuy nanguwul.
La lii nanguwul.
Loolu dong la.
La lii nangu, la lii ñii nanguwul. Ak également Ñoom li ñu bëgg a exiger te boobu ba tey amuñu ko aussi, Mansour. Lu ñu mënta wax xëy na ci télé ak li ñu bëgg a exiger te jusqu'à présent amuñu ko ci li nga xamante ne moom mooy ci réewu Sénégal ak ci bopp réewu Sénégal, fait que ñuy def nii Sénégal. Mais pour man, le Sénégal s'en sort.
Bien sûr.
Bu ñu ñëwee xayrun, bu ñu ñëwul, Sénégal mi ngi góorgóorlu. Et ça, ce qui est important.
Alors Alaaji, dafa am beneen.
Cee jaare daal moom di daal, xam naa ne Alaaji, mën nañ cee jaare de. Mën nañ cee jaare daal.
Daal di Moom suñu bopp.
waaw.
Demal suñu cëggal guy.
Waaw, léeg-léeg daal, léeg-léeg ab malheur daal, Alaaji, tax ba nit ki résistant waaye résilient tamit. Waaw, da koy def de. Léeg-léeg nit nekk ci xat-xat, fekk xat-xat woowu ngëneel la, te xat-xat woowu moo koy defar. Xam nga Alaaji, léeg-léeg xat-xat defar nit.
Bien sûr.
Waaw, léeg-léeg nattu defar nit. Ba nga ne ah bon.
Baax sax.
Ndekete man mën naa dund sans diw. Te yow mosoo def sa bopp ne diw mii nii.
Mën ngaa dund sans moom.
Mën nga dund sans moom. Benn xat-xat wu ndaw wala seytaane mooy dox seen diggante, ndekete ngëneel la wala ab nattu.
Te muy dëgg.
Wala mu jógee fi sax dee. Alaaj, ñu bëree bëri foogoon nañ ne seen bàyyi bis buñ fi jógee bàyyi leen ak seen kër yi. Non, adduna bu tukki lay doon.
Parce que boo jëlee sa wërsëg teg ko ci nit, Yàlla ci boppam dalay sax mere, bàyyi la ak moom.
Bàyyi la ak moom.
Waaw.
Bàyyi la ak moom.
Am na benn point bu xaw a doy waar, Vox Populi moom moo ko xëy bind. Et mu ngi commencé indi gaz yu manqué ci ay gox yu wuute wuute, te kilifa nañ ci war nañ ci taxaw. Et loolu remarque la boo xamante ni bi tricycle bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal dafa nangu muy daw ci dëkk bi, dañ leen di traquer ci façon boo xam ne dafay jéggi dayoo, mënatuñoo liggéey. Mais ñi nga xam ne ay grossistes lañ di distribuer gaz, gaz dafa vital, dafa am solo, mënut a ñàkk ci dëkk bi. Mais dañu gis ni dañ leen di traquer, di leen laaj ay kayit yoo xam ni musta doon lu existé, maanaam tegal leen ko mel ni daal ñi ci kaw tali bi ñoo leen imposer papier yooyu. Ñu ni nag bu loolu dakkul, dañuy daal di banque seen loxo, dootuñu continuer ci distribution gaz bi. Te loolu mu ngi commencé nag, Alaaji, di impacter Sénégalais yi, ndax dàquñu ci dem ba banque seen loxo nag, ndax xeetu tracasserie yooyu daal nee nañu mënul continuer.
Waaw, xam nga alaaj nag, problème mu transport bi mooy li ñu doon faral di wax rek ci Jakarta yi. Il faut ñu jéem ko
réglementé.
Réglementé, régulariser ko.
Régulariser ko.
Alaaji, am na ay gox yoo xam ne du ma tudd tur, ni fa sareet yi mel ak ay gox yoo xam ne ni fa tricycle yi def. Alaaji, loolu war nañ ko xool de. Keroog li ñu waxoon fii ne sareet yi, est-ce que war nañoo jaar ci autoroute à péage bi? Mais est-ce que tricycle yi itam war nañ cee yéeg? Tricycle yi, Alaaji, léeg-léeg ñu mel noo xamante ni nii ci biir dëkk bii. Mais est-ce que tamit ñoom, alaaj, ñoom ñoo war di yóbbu gaz bi? Alaaj, gaz dafa doy waar de. Gaz, même taxi ak clando yi waruñu. Gaz dafa war a am moyen de transport yoo xam ne ñoom lañ ko jagleele. Mais ñun Alaaji, ñin ñi rek dañuy jël
Ci syndicat bi nee nañ dañoo am ay oto, mais oto yi yeb gaz yi la ñuy laaj xeetu kayit yoo xam ni musul woon a exister ci ñoom pratiquement.
Léegi dañ leen koy laaj.
Waaw, ci tracasserie policiers yi quoi, exiger leen loo xamante ni bii. Mais même tricycle la nga gis tricycle bu yeb xaal, mais mënoo romb benn way takk der te arrêté wala dañ leen bëgg a def comme genre xeetu war gaynde yi.
Mais est-ce que am nañ kayit?
Di samp. Ah non, si tricycle dañuy am kii, dañuy am papier, dañuy am.
Non, xam nga, Alaaji.
Tudd.
Alaaji.
Kayitu oto bi nu mu tudd sax, carte grise.
Alaaji, gis nga li ñu waxoon ci Jakarta yi rek, képp koo xam ne da nga nekk ci kaw tali bi, saret yi commencé woon nañ, Alaaji, di leen wutal ay matricule. Gisoo ko? Saret laa la wax. Fatou Abdou, bépp moyen de transport tey, vélo ci boppam, vélo. Bu doon nit ñi dañuy utiliser vélo di ci yóbbu nit diggante tund ak tund. Mais vélo boobu, Fatou Abdou, ala kulli alin dafa war a am assurance. Ki koy dawal war na am permis. Moyen de transport la, dem nañ ba légaliser ko ba ne léegi vélo dañ ciy yéegal nit. Bu ñu demee ba jël ab Jakarta ne léegi nit mën na ci yéeg, waaye day leen sol ay casque, boo leen ko solul policier nañ leen kar. Mais Jakarta yooyu ak moto yooyu, Alaaji, dañ ko war a réglementer. Waaw, boo ci accidenté nag,
Da ngay perte.
Képp ku loru ci kaw tali, assurance war na taxaw.
Bien sûr.
Rawatina nga ne yow ci moyen de transport ngay yëngu. Amul tricycle, amul vélo, amul deux roues, amul saret. Mais ñin pour ñin Bon, dawal koto saret, bon, waa ji dawal koto saret la quoi. Mais et après? Day yóbbu ay marchandises, di yóbbu ay nit. Demal Touba, Alaaji, wala ci région yi wala Thiès. Kii voiture yi day yóbbu ay nit aller retour. Ngay gis ñu installé wu confortablement.
Bien sûr.
Mais di nga dajeeg ñoom ne leen ana seen permis. Mais parce que dañu naan dawal ko saret lañ. Mais parce que da nga naan man non non non, ah waaye sa waay, man lu may doyee permis gars, man ma yor Jakarta rek. Attention, ku tegu ci kaw tali bi dañ la war a réglementer. Mais malheureusement Sénégal, secteur boo laal, gars yi yóbbu la Cour suprême wala ñu yóbbu la Conseil constitutionnel. Fii duñ fi laal benn secteur, alaaj, benn secteur duñ ko fi laal. Nañ commencé ci presse bi. Ñoom ñoo doon wax nañ dañoo am ay intrus ñoo xam ne bokkuñ ci ñun, dañoo voté loi code de la presse. Léegi nguur gu bees gi ñëw ne la waa ok d'accord, léegi waa léegi appliquons la loi. Bonjour les dégâts, kaay leen ñu appliquer loi li ngeen bind nii nii nii, ñëw leen ñu xool. Ana journaliste yi, ana groupe de presse yi baax yi, ana léegi fan la ñu mujjee? Fu ñu mujjee? Réseaux sociaux yi dañ ko war a réglementer, defar lépp. Lii du dëgg du yoon. Ñu naan suñu législation bi tenirul compte ay YouTube ak ay Facebook. Gars yi ni la waa ok d'accord, léegi ñëw leen ñu tenir en compte. Saaga yi bëri na, réewandi gi bëri na, léegi lii bëri na. Mais bi ko nguur gi defee ba ne léegi boole nañ ci TikTok, Facebook, Instagram, tout, toog di saaga et puis loolu moo dul yoon sax d'abord.
Ñu ne loolu du fi am.
Dañ leen a yóbbu laa lay wax nii Conseil constitutionnel, nga xam ma waa léegi bu dee secteur boo jaaykatu greffage yi léegi nii, boo fa duggoon léegi ne leen petite tête daa war a jeex ci réew mi.
Parce que neexul, danaa neexul.
Mais est-ce que Alaaji, le fait mu dem ba nekk Le fait mu dem ba nekk utilité, c'est-à-dire que nga xamante ni bi xam nga ay tricycle bi ñu koy accepté Sénégal, xam nga amu fi woon.
Naka jekk.
Benn méthode la woon boo xam ni pour ndaw ñi mën ci am liggéey. Pour circulation ci wàllu produit yi ñuy bay Sénégal aussi, marchandise bi mën a yomb ci biir Dakar, mobilité bi quoi. En même temps permettre yeneen i entreprise yu yëngatu ci automobile comme CCBM di ci indi, di ci fabriquer en même temps.
Mansour.
Comprendre nga léegi yooyu yëpp nag bu ñu ko nguur saxalee, est-ce que ñu leen accompagner ci wàllu këyit ba nga xam du am tracasserie bii tey?
Mansour. Waaw, mais Mansour, xam nga dañu ne ci journal bi, maanaam dañ leen di exiger la présentation d'un agrément pour le transport d'hydrocarbures. Ñi leen koy exiger ñoo am dëgg. Gis nga, il faut que yenn kuréel yi di bàyyi di teg pression ci buñ leen laajee loo xamante ne dafa tënku ci yoon. Niñ ko bañalee woon fii les transporteurs que nekkuñ ci dëgg, noonu la les tricycles amul sañ-sañ yàpp gaz ba mu fees ba ci kaw. Da nga leen di gis ci tali bi. Sénégal nga gis charrette bu yàpp gaz, yaret yàpp une trentaine de gaz.
Mais ñaata? Mais loolu fi lañ ko fekk.
Trentaine dafa war dañ.
Daa war a de.
Liñ fekk ci réew mi, xam nga ñoom nee nañu Xam nga ñoom dañ ne, ñoom nee nañu c'est en porte-à-faux avec la réalité de l'activité.
Te mu bon.
Il y a pas de réalité. Xam nga lu am mooy réew, kuréel gu mu mënti doon, ay këyit a koy doxal.
Mais c'est question bi, sama question Fatou mooy: est-ce que police bi ci mbedd mi moo ko war a dindi, war dañoo war a indi yoon bu police di appliquer?
Et bu fekkee police da ko dindi, c'est parce que police dafa jot ay directives yu tax mu dindi ko.
Pourquoi informé wuñu kon waa secteur bi?
Waaw. Waaw, su fekkee ne y a pas information, le défaut d'information, rétention d'information waru am. War na am déjà lu ñu génnee luy xam le ne désormais tout tricycle buy daw war na mën a am agrément d'hydrocarbures, sinon doo mën a daw.
Bu fekkee day yeb gaz.
Su fekkee day yab gaz, bien sûr. Bu amee, la police li nga xam ne moom mooy moom lay def mooy faire appliquer la loi boobu nga xamante ne wala arrêté boobu nga xamante ne génne nañ ko. Su fekkee loolu amul, war nañ leen mën a informer. Mais suñu leen ko teree, police tere leen ko parce que dañoo jox directive ay police. Su fekkoon ne benn policier wala benn koñ, mais si partout ba ñoom ñu jóg organiser wu bay dem ci presse bi ñu koy bind pour ñoom, ça veut dire que ne le mot a été donné et c'est un mot d'ordre boo xamante ne c'est à respecter. Charrette warta yab gaz. Mais sunu station essence yi, lan mooy indi gaz? Ay camion moom mooy indi essence, gasoil ak kii super. Mais niñ koy def ak niñ koy tënkee, suñu koy wàccee, yow boo fa jegee dañ naan la puusal, parce que xam nañu jëyee ji mën a jur. Mais autant aussi pour le gaz bi nga xam ne dañ koy def ci ay bonbon del ko di ko jaay, nga war koo jël ci foo xamante ne da nga koy tëj, fermer ko, ñëw ba ci grossiste bi wàccee ko ci moom. Grossiste bi bu ko soxlaa, ku jigéen ki dem jënd ko ci moom wala ñu jënd ko def ko ci oto wala ci beneen moyen de transport. Mais tricycle en plein air.
Mais est-ce que Fatou, en matière de transport, est-ce que définir nañu tricycle lan la war a yab exactement?
En plein air. Non, loolu du définir tricycle.
Si.
Su fekkee ne
Non, dafa am benn, dina fa ko dafa am benn opération bu police sénégalaise doon def, ànd ci seen ay nattangoo Ci seen opération boobu, dañu arrêté tricycle mu yab xar, ñu wàcc ko, xamal ko ne waru koo yab. Mu yab gaz, ñu wàcc ko, xamal ko ne waru koo yab. Kon mode de transport boobu waroon nañu définir ni exactement lii la war a yab ba lii la war a yab, comme ni ñuy waxee ni oto bii nit la yab, oto bii marchandise la yab.
Suñ ko Suñ ko defee.
Mais moom moo jaadu.
Suñ ko defee.
Waaw.
C'est parce que définir nañu ko.
Non, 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 Définir ñu ko.
transport. D'accord, peut-être vous avez cette information que j'ai pas, mais man, ci rek nu ma ko mën a liiree nii mooy lu jëm ci gaz, lu jëm également ci essence ak ay super ak ay gasoil, am na ci ay bërëb yoo xam ne kenn waru ko cee def. Yow nga yeb tricycle, gaz bi daanu ci kaw benn oto, Mansour, wala nga yeb ko mu daanu toj ci tali bi, nit romb, oto romb ko, parce que tricycle ni mu formé woo, su fekkee ne ñoom te ngay koy romb yow chaque jour, ñu tegle ci ga te dañ koy tegle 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 ba mu bari, ñu takk ko, takk ko, takk ko, mais loolu c'est insécure, ne serait-ce que boo ko gisee à œil nu nii, l'insécurité bi muy jur moo tax wóorul. Maintenant nag war nañ leen mën a informer, toog ak ñoom, parce que kuréel loolu lay jariñ. Ñoom ñu toog ak ñoom, ñoom ñu yebbi seen ay jàmbat. Su fekkee dañ leen di laaj réglementé ko, su fekkee dañ leen di laaj ay këyit, ñu laaj leen ay këyit, parce que ce qui se fait pour toi, s'il est fait contre toi, maanaam sans autant nga yëg ko, sans toi, c'est fait contre toi. Dañ la war a informer, impliqué la. Désormais yow loolu nga tàmmoon la woon won ni na, war ngaa mën a yëg ne la woon won ni na pour que nga jël ci ay pexe. Waruñu ko defee noonu, mais décision bi ñu jël ci ñoom, que ne tricycle buy yàpp ay bonbonne de gaz partout à Dakar, foo tourner gis leen, c'est pas amul sécurité te wóorul. Te bu fekkee ne dañ cee jël dogal, c'est pour la sécurité de la population. Et nag la sécurité de la population doit primer sur tout. Il faut que kuréel yi di nangu yooyu, comme les transporteurs, buñ ci laalee kenn rek ñu jóg ñoom ñëpp yuuxu, daal di wooteek wàllu. Su ko defee nit ñi sensible, comme li fi daloon les marchands ambulants, dal fi les transporteurs sensible, parce que jàpp nañ ne ñi ay dóorkatu waar lañ. Lii moom mooy seen gagne-pain, lii lañ yaakaar pour faj seen i soxla. Buñ leen ko xañee dalay metti, parce que xëy na am nga ci mbokk, man am naa ci mbokk, am naa ci xarit. Fekk ne sénégalais mooy tàmbali benn mbir boo xamante ne dara joxu ko ko pour yoon, mais jàpp ne c'est une réalité parce que sëxën na ci, et que boo ko bëggee rocc ci moom da nga mel na tàngal bu mu doon màcc nga bëgg ko rocc, da koy jaral lu nekk ba mu jóg. Mais je pense que il faut une discussion.
Pompiteer ak soble daal doon na ci tricycle.
Waaw.
Pompiteer, soble, pataas.
Du yomb de, parce que tricycle yooyu ngay gis noonu, wax naa la ko sànq, nguur gi fi jëkk indi teg ko ci wàllu politique ak ay pexe. Biñ ko indee ne définir ñu ko.
Dañoo bari jakarta yi, li ma doon wax keroog, jakarta yi lu ko
Jakarta yi lu bon bon sax Ousmane Sonko waxoon na leen pour dimbali leen ñu am ay këyit.
Waaye lu ko fi indi jakarta yi?
Alors tricycle.
Waaw.
Tricycle moom day wàccaale normalement, moom dafay am këyit moom.
Waaw, léegi Léegi fi nga nekk dafa baax de.
Loolu mooy norme. Mais léegi nag.
Kii socio économique la, journal la, 8h02. 8h02.
Foog nguur gi wax ko de.
Non, non, non.
Parce que ñu
Ñoo la day màmm de. Surtout bu dee dafa jàpp ne njaayeen beeko da ko nar a convaincre. Day lànk ba tëdd.
Pomme de terre ak soble sim dégg la rek.
Pomme de terre, pataas gi mu dégg ak soble.
Suba teel si suba teel si.
Dimbali nu rek bu ñu nax. Du moom Jóob Jóob hélicoptère.
Damay feeñal li ngay nekk dimanche de, investissement bi dama koy feeñal de, bàyyi ma.
Journal la.
Damay feeñal de.
Tey ngeen a rafetalante rek.
Ah, mu ngi bëgg maa weer.
Déedéet, bu leen weerante.
Bàyyil ma weer ko léegi, waxal waxal set.
Dimbali nu rek nga journal alaay.
Déedéet.
Ñun doo waxuma la dara. Laay waxuma la dara. Sa guerre bi de kooku këpp ngay wut. Yaag Trump sorontewu leen. Sonko rek a baax ci yéen.
Geeruma de.
Dimbali ma rek.
Alaay geeruma, talu ma sax guerre. Aci 8 waxtu.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, ministre bi yor lu jëm ci wàllu industrie ak commerce jël na dogal ñu daal di suspendre njaayum agro business ci wàllu soble, waaye baykatu soble yi ndaw yi mën a écouler seen ay marchandises ci.